Ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ba noppi nag. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu tàmbuli, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu may ñu ñu tàmbali ko ak bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Di leen nuyoo ci béréb bu tedd bi, ci jataay yi nga xam ne muassasatul wafaa'i bi xuquqil iman moo ci ànd ak yéen saa yu weeru koor gi tàmbulee ba keroog muy waaj a jeex. Ren ji ñu tàmbuliwaat liggéey boobu, fas yéene ko ànd ak yéen ci tànn ay tomb yoo xam ne jàpp nañ ne bu fekkente ne ñun ñëpp bokk nañ ci indi suñu wàll, jullit ñëpp mën nañ cee jariñu. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def li nga xam ne moom lañ yaakaar ci jotaay yii nii muy nekk te mu mooy mu nekk njariñul jullit ñëpp. Yàlla na ko Yàlla def mu nekk njariñul jullit ñëpp. Di sant tamit mboolem ñi nga xam ne ñoom la Yàlla baaxe ñu fas yéene ànd ak ñun jotaay yi ci indi li nga xam ne Yàlla baaxe na leen ko ci wàllu xam-xam, ñu fas yéene ko bokk ak seen mbokki jullit. Tey ñuy ubbee jotaay bi ubbin woo xamante ne ubbin wu yaakaaru la, ndax ki nga xamante ne moo ñuy ubbil jotaay bi tey dafa bokk ci liggéey bi, di taxawee tamit fee mu nekk liggéey yu mel nii nga xamante ne moom la mu assasa bi taxawee, muy Sëriñ Xabaan Mbàkke moom Sëriñ Muhammadul Murtada, di koo xamante ne waajuram kenn ku nekk xam na taxawaay bi nga xamante ne amoon na ko ci tasaare xam-xam ba tax Yàlla defal ko ci lim ko ci defal tey jii nii, mu nekk loo xamante ne ñëpp teg nañ seen bët. Kon jëmm jooju bu fekkente ne moo ñuy ubbil jotaay bi tey, jotaay la boo xamante ne bu yaakaaru la. Yàlla na Yàlla àggale yaakaar yooyu. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek ak ñëw ci li nga xamante ne moom la fas yéenee ànd ak ñun tey jàngat ko, niñ ko baaxoo defee rek ci at mu ne, dañuy jox kàddu gi Sëriñ Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne kenn la ci liggéey bi, kenn la tamit ci jataay bi, waaye nag mu toog fi toogaayu tey ki nga xamante ne moo fi toog toogaayu borom Daaru Muxti, muy Sëriñ Bassirou Anta Niang. Mu yebal ko fi, mu fas yéene yëkkate ay kàddu yoo xamante ne ci sëriñ bi la bàyyi ko jëm ci liggéey bi nga xamante ne moom la mu assasa bi di taxawe, te moom mu bokk ci liggéey boobu noonu. Kon li ñuy def rek mooy dañuy jébbal kàddu gi Sëriñ Abdou Samad Mbacké, su ko defee mu indi kàddu yi nga xamante ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi laata ñuy tàmbul liggéey bi.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yépp, ñoo ngi siyaare ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm te koy sakku ñëpp, di ndokkeel al umma al islamiya ci koor gi nga xam ne tàmbale nañ ko tey, te suñu borom def ci tawfeex, ndax jàpp na ne tey monde islam bépp ci bokk ñoo bokk bis buñ tàmbalee koor. Ñu war ci xamee ne kon dégg nga réer tàggal maanaam divergence bi am ci diggante jullit yi dafa neex suñu borom, te boo neexoon lépp jeex. Tey moom jàpp naa ne fu jullit nekk rek um na tey koor, ku ci sant Yàlla borom. Di jottali kàddu yu gàtt ci yoo xam ne ci sëñ bi la jóge, ak cantam ak ngaramam jëm ci muassasa bi, di leen soññi, Di leen ñaanal, di leen xamal ne lii ngeen def moom ngeen ko defal, te it ànd na ci ak yéen fu ngeen nekk mu ngi seen wet. La ca dolli ki mooy di ngeen a tànn weer wi nga xam ne jëfal Yàlla moom ci weer wu nekk la baax, waaye ci weer wi la gën a baax, mu weeru koor. Yërmaande Yàlla weer wu nekk la nekk, waaye weer wi la gën a yaatoo. Bii rek joxe naa ci misaal fii bi naafila ki wax leen ne leen Yàlla moom waxtu nekk lay jege bindeef yi, surtout jullit ñi, waaye nag weer koor ca raw. Waxoon ne bu yonent bi ne xetu bu ñu ku woor moo gën a neex suñu borom ci misk, loolu la muy tekki mooy jege goo xam ne suñu borom jege na ko jullit bi woor, ndax ki nga jege ba ñuux ko moo ngi xam lu guñum xeeñ. Ba ñu toppee daanaka guerre yi am ci islam bépp bi ci ëpp solo ci weeru koor la am, suñu borom jox musulman yi victoire. Badar kenn ku ne xam ne ci koor la amoon, ci limu jullit yu wute lool, wute limu yéefar yi bari lool, bari kattan lool, bari armal lool, bari doole lool, jullit yi néew lool, waaye suñu borom jàppale leen bañ am victoire ci ñooña. Fatxu Makka moom itam ci weeru koor la amoon. Bi nga xam ne Israël ak égyptiens yi ñu ngi xeex ci Sinaay, ci weeru koor la égyptiens yi gagné Israël ba nangu canal de Suez. 6 octobre 1973 ci lañ libéré canal de Suez, weeru koor la woon. Kon dafa mel ne suñu borom waxtu lay jàppale nit ñi, bindeef yi, surtout jullit ñi, waaye weeru koor ci raw. Kon weer wi ngeen tànn di ci liggéeyal suñu borom, tànn ngeen weeru mat a tànn. Liggéey bi ñëpp ko rafetlu, Sénégal yëpp ko rafetlu, ndax li ko def mooy da ngeen feeñal xam-xam yu bari yoo xam ne bu doon ko doon lii du feeñ, feeñal borom yi xam-xam yoo xam ne bu doon ko doon lii duñ feeñ. Nit ñu bare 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 xam nañ leen ci borom yi xam-xam, te fii tax ñu xam leen. Xam-xam yu bare bare jàng na ko ci, te fii lañ ko jàng. Kon la Sëñ Tuubaa waxoon Maam Cerno Ibrahima, da nga taal jàngu bi, taal bu fu ndu faye, yaakaar naa ne taal bi ci la bokk, wala bokk mu li ko taxoon di wax. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, liggéey bi ñëpp ko rafetlu, ñëpp ci ànd. Di sant it ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba mu mel ni mu mel. Sant ko, sant ñu fiy teew ñëpp, ñu ngi leen sant waa dëkk bépp. May wax ne ñëw di teew si waxtaan lu am solo la, ndax dañ ne al mustami sharikul xaa'il, kii wax ki koy déglu ñoo bokk lu ñu di fay. Bu dee wax lu baax nga ñëw toog di ko déglu, buñ ko fay lu baax fay lu baax, bu dee wax safaan ba buñ ko fayee safaan ba fay la ko. Damay jox misaal ci dem ci télé yeeg réseaux sociaux yi di déglu ay wax, man leen ku ci déglu lu noonu lu noona lu juunu rek yaa ka ko wax yéen a bokk bàkkaar ba. Kon teew fi di déglu waxtaan bi da ci am solo lool. Te it da ngay gën a am yaakaar ci ne yoon yi moom mi ngi am, mi ngi dox, te am na yaakaar bu mag, ndax ndaje yooyu am ci dëkk bi yëpp booy xool xale yu ndaw ñoo ci ëpp, te awaniru àdduna bi, awaniru lislaam, awaniru yoonu murit mu ci xale yi. Boo xoolee jotaay bi rek di fa nekk ci xale yu tuut lañ, man xale yu ndaw ñoo fi ëpp. Loo kon jàpp nañ ne kon loolu doxin wu rafet la. Kon daal sëñ bi, sëñ Basiru mu ngi leen di sant, di leen ñaanal ñu tàmbale coog bisimilahi rahmaani rahiim, àggale koog ak alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon ñu ñaan rek Yàlla yokk seeni leer, te tamit taxawaay bi nga xamante ne amoon nañ ko ci liggéey bu mel nii ak yeneen liggéey yu mel nii, Yàlla fay leen ko fa nga xamante ne fa lañ nekk tey jii. Kon dañuy jox kàddu gi rek sëñ Mouhamad Mbacké mu tënk ci lu gàtt rek, wax ci turu mu assasa bi ay kàddu yoo xamante ne baaxoo nañ di ko tàmbalee jotaay bii nii bala ñuy ñëw ci sëriñ Xabaan Mbacké ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéenee ànd ak ñun tey jàngal ko. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Mouhamad Mbacké.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp te di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne moom lañ dugg, muy weeru koor.
Ñaan suñu boroom mu may ñu kàttan ba ni mu ñu ko digalee ñu mën koo wéyale noonu te dimbale ñu ci lim ci digle yépp. Muassasatul Wafa ni mu ko baaxoo defee saa yu weeru koor gi jubsee, mu seet fi jamono toll ak li nga xam ne jamono laaj na waxtaane ko, leeral ci nit ñi. Noonu la fas yéene def taxawaay boobee mu daan am. Xool nañ ay thèmes yoo xam ne jàpp nañ ne jamono laaj na waxtaane ko, ñu tànn ay boroomi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ca lool, jox leen ko, ñu fas yéene ñëw ànd kook ñun. Tey jii ñu war cee njëkkee sëñ Xabaan, di ko ziar bu baax, di ziar sëñ Abdou Samad ak ñi ci jataay bi yëpp ak kilifa yi. Kon Al Wafa ni mu ko daan defee rek noonu la koy wéyale. Xanaa di leeral rek ne li nga xam ne moo ko tax a jóg rek mooy lépp loo xam ne luy defar dunduk doomu aadama ak lépp luy tax dunduk jullit bi, rawatina bépp doomu aadama, lépp lu koy jagal rek, fexe ba dund nga baax. Moo tax noonu ñu ko waxee, lépp luñ gis ne buñ ca defee ay waxtaan dana amal njariñ nit ñi rek, ñu wut ci ay thème. Di leeral rek ne mbooleem loo xam ne yëkkati nañ fi ci ay kàddu, li ko taxoon a jóg mooy defar. Looloo waral bu ñuy tànn thème yi dañuy fexe ba mu doon loo xam ne ñëpp dañ ciy dëppoo, kenn du ca amu wuute, te képp ku ko dégg rek mën caa jariñu. Moo tax mbooleem li tàmbalee tey jii ba keroog liggéey bi di egg, képp ku fi dégg kàddu yoo xam ne jàpp nga ne daa wuuteeg yow la nga jàpp, wala nga jàpp ne yow lañ ko jëgmal, ci yow la jóg la jëm, te wuuteeg yow na nga gisee, jàppal ne loolu du yéene Al Wafa. Lam yéene woon rek mooy def ak waxtaane loo xam ne day jëriñ ñëpp, ba loolu dañ koy sóoraale ci waxtaan yi ak thèmes yi niñ koy tàmmee ak ñi nga xam ne ñooy def waxtaan yi. Kon ñu xamee ko noonu, di ñaan suñu borom mu defal ñu kàttan liggéey bi ñu tàmbali ko ci nii ci bismillahi rahmaani rahim, fas yéene ko yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla musal ñu ci ndog yépp, ñu matale lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mouhamad Mbacke ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne yëkkati nga ko ci turu kuréel gi muy Muassasatul Wafa. Kon xam naa ne dañuy tàmbuli liggéey bi rek ginnaaw bi ñu amee ndigalul sëriñ bi, fas yéene dalal sëriñ Xaban Mbacke moom sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke. Ni ñu ko waxee léegi ci njëlbeen, xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi danañ yëkkati tamit kàddu yi cant jagleel ko mbooleem jumtukaay yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun liggéey bi, fexe ba mbooloom jullit ñëpp jot ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati ci jotaay bii nii, muy lu aju ci rajo yeeg télévision yi ak internet beeg réseaux sociaux yi. Ñoom ñëpp rek ñi nga leen di jagleel ay kàddu yi cant, tàmbalee ko ci Darou Mouhty FM ak Benno FM ak Bawal Média. Ñetti rajo yooyu ñoom en direct moom la ñuy def waxtaan wi. Ba tey tamit bokk na ci rajo yi nga xamante ne danañ jàllale waxtaan wi Leer gi FM ak Jant bi FM, Lamp Fall FM, Zik FM ak RFM bu Mbakke, i rajo bu Mbakke, RTS Touba ak Sud FM ak Walfadjri ak UCAB FM. Rajo yooyu yëpp ñi ngi ànd ak ñun waxtaan wi di ko jàllale ci am na heure yoo xamante ne kenn ku nekk joxe nga ko ci sa programme nga xamante ne foofa ngay jàllale waxtaan wi. Xam naa ne heure yi incha allah danañ ci ñëwaat. Bu dee ci wàllu télévision yi tamit, Touba TV moom tamit day ànd ak ñun waxtaan yi ak Lamp Fall TV. Ñoom ñëpp ku leen ku ñu ci topp rek incha allah da nga mën a ànd ak ñun jotaay yi nga xamante ne moom la ñu amal fii nii. Ba tey Bichri TV ak Alxadimiya ñoom en direct moom la ñuy def waxtaan wi fi ne nii. Am na kuréel goo xamante ne tamit moo lëkkale mbooleem site internet yi nekk ci yoonu murit ak réseaux sociaux yi, Facebook beeg kuréel googu tamit ñi nga ànd ak ñun jataay yii nii. Am na ci ñu bari ci ñoom ñoo xamante ne dañuy jàllale waxtaan en direct, ñenn ñi tamit danañ ko tegaat ginnaaw bi. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi sëriñ bi, su ko defee mu ñëw ak ñun ci tomb bi nga xamante ne moom la ñu tànn tey ngir fas yéene ko ànd ak moom jàngat ko, muy ahamiyatu ilmi al usul Wa dawruhu al mihwari fi tibyaani sharia. Muy am solo goo xamante ne xam-xamu usul am na ko solo ak taxawaay bu am solo bi mu am ci tasaare sharia, ci leeral sharia. Kon loolu mooy tomb bi nga xamante ne moom la sëriñ bi fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk ci lu gàtt rek ay yëngutoom ci wàllu xam-xam. Mu jànge wala mu tàmbulee njàngum alxuraanul karimam ci kër sëriñ Maxtaar Binta, waaye nag mottalee ko ci kër Baay Sëriñ Jatara. Ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ba noppi tamit, bi mu jàngee alxuraan ba noppi la tàmbuli njàngum xam-xamam fii ci Touba ci kër Sëriñ Habibu Mbakke, muy béréb boo xamante ne boroomi xam-xam yu bari ci yoonu murit jaar nañ foofu noonu. Waaye nag yemul foofa, jaar na tamit ci Sëriñ Moustapha Mbay, moom tamit di ko ràññeeku ci wàllu jàngale xam-xam ci yoonu murit. Waaye nag doyloowul loolu, ginnaaw bi la dugg ci institut Al Azhar bi nga xamante ne waajuram moo ko sos, muy Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacké. Waaye nag taxul mu yem ci loolu, ginnaaw bi la fi jógee dem Murtani, moom tamit ci béréb yi nga xamante ne dañ fay sàkkoo xam-xam, nekk fa ba 89. Ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ba noppi nag la ñuy bisiwaat fii ci réew mi, tàmbule di jàngale. Loolu nga xamante ne moom la ko Yàlla baaxee ci wàllu xam-xam, mu fas yéene ko séddoo ak ay mbokki jullitam, tàmbulee ko ci daara ji nga xamante ne moom la waajuram sos, muy institut Al Azhar bi nekk Thiès. Waaye nag ginnaaw xam-xam du doy, taxul mu yem ci loolu. Ginnaaw bi la fiy jógee nag tukki dem ci Malaisie, ci benn université bu ñuy wax al Madinatul Ilmiya. Ah, Dirasanton. Waaw, ci benn université bu nekk Malaisie muy al Madinatul Ilmiya. Foofu tamit mu inscrire fa, di fa jamiatul Madina al Ilmiya, di fa jàng, boole ko liggéey bi nga xamante ne moom la nekk di ci yëngutu, muy jàngale ci daara yi nga xamante ne moom la waajuram sos. Waaye mu boole ko di jàng ca université boobu nag, ba Yàlla baaxe ko mu am licence, def taxassus, maanaam spécialité am mi nga aju ci al fiqhu wa usuluhu. Kon yaakaar naa ne buñ ko joxee tey ahamiyatu ilm al usul wa dawruhu al mihwari fi tibyaani sharia, yaakaar naa dana ci mën a wax loo xamante ne ku ko déglu da nga ci mën a jariñu. Yàlla nañ ko Yàlla defal tawfiix te defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin, mawlaana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ayuha almashaayixu al ajillaa, uxayikum jamiican, kullun bismihi wa jamili wasmihi, wa atasharrafu biliqaa'ikum fi rixaabi haadihi albuq'ati altaahira, fi rixaabi haadha almasjid aljaamic alladi da'abtum ala cimaaratihi kulla shahri ramadan min xilaali haadihi aljalasat alcilmiya allati yustadcaa laha taa'ifatun min fataaxil alculamaa ala ixtilaafi taxassusaatihim min kulli xadabin wa sawb. Innahu la sharafun li cadiim an altaqiya bikum fi hada alshahri alfadil fi rixaabi hadihi albuq'ati almubaaraka maca hadihi almuxaadara bicunwaan ahamiyatu cilmi usuli alfiqh wa dawruhu almixwari fi tibyaani alshariica. Wa yaxsunu bina baadi'a di bad an nutilla itlaalatan sariica ala taarixi wa nash'ati cilmi usuli alfiqh linaqif ala mada cinaayati culamaai alummati bihi ta'liifan wa tadwiina maca tacaaqub alajyaali wassiniin. Waqad jarat Waqad jarat aadatu almuallifina fi bidaayati ay fannin bayaanu almuqaddimaat al ashr aw almabaadi al ashr kama yusammiha albaad, id min xilaaliha yastatiicu kullu taalibi ilmin yas'a li itqaani fannin min alfunuun an yatasawwara alfann tasawuran kulliyan wa yulimma bihi ilma wa yulima ilmaaman ala jawaanibihi wa mazaayaahu. Wa alayhi fa xadiisunaa an ilmi usuuli alfiqh sayatimmu min xilaali maa yali: التعريف به لغة واصطلاحا، بيان موضوعه، بيان ثمرته وفائدته، بيان فضله ونسبته إلى علوم الشرع، ذكر وادعه ومستمده، وبيان حكم الشرع فيه. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkal ñëpp ci weer wu tedd wii ñuy door a door, muy shahr ramadan mubarak. Nuyoo bi ak siyaare yi nag ñu ngi ciy jiital kilifa jotaay bi, di kilifa dëkk bi, di sunu wayjur Sëriñ Bachiru Anta Ñaŋ, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfiq ba yan bi mu yan sunu borom yombalal ko ko, ba lépp lu mu naal mu mën ko àggale tànn ak njaboot gi. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di sant bu baax muassasatul Wafa bi huquqil iman ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne dañ koy taxawal, muy jotaay xam-xam ci barab bu sell bii, di ko dundale barab bi, muy jotaay yu am njariñ, ñu yaatal ko. Defe naa ku koy topp, yàgg nañoo topp jotaay bi, da nga gis ne woo nañ fi ku nekk, képp koo xam ne rek sa xam-xam màcc na ci luy amal njariñ nit ñi àdduna ak àllaaxira, danañ la fi woo ngir nga mën koo laabiranteeg bokk yi, baaxe ko bokk jullit yi. Muy yaatal gu am solo, ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax. Ci biir yaatal googu nag ci lañ fi teewee tey ci ngir war a nafarante ak sama bokki dongay daara yi tomb boo xam ne xam naa ne ñoom lu ñun lay gën a itteel, daanaka rek bi masaabati dars lay xaw a nekk bu ñuy nafar, ndax dafa aju ci loo xam ne domaine yi ñuy wax al mujtahidun la bokk, mooy ilmu usulul fiqh. Waaye mu doon lu mu thème bi nekk importance usulu ilmu usulul fiqh ak rôle central bi mu am ci leeral sharia. Ndax dañu sunu borom bindee daal ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon am na lu mu bëgg ci noonu, dafa bëgg nu jaamu ko. Jaamu googu nag ci ñaar yi rek la tënk, muy defal ak bul def. Ginnaaw defal ak bul def la nag, boobu ay àtte commencé na, àtte dugg na. Liñ la digal benn mu nekk farata, wala mu nekk lu ñu sopp facultative, wala ñu tere la mu nekk lu xaraam, wala muy lu ñu sib, wala sax mu bañ laa digal bañ laa tere, loolu nekk al mubaax. Kon moo tax usulul fiqh nag jumtuwaay la. Kon dana yell ginnaaw ci xam-xami lislaam yu am solo yi la, dana jaaru ñu def ak gendiku ci taarixu ilmu usulul fiqh, histoire am, kañ la sosu ci diine ji, ak naka la ci boroom xam naka la ko boroom xam-xam yi joxe itte démb ak tey, ak ñan ñoo ci njëkk a bind. Ku ne xam na ne al mutaqaddimuna fi sadr al awwal, muy saxaaba yi ak kibaaru taabiin yi ak aima yi nga xam ne Ñoo nekk ci sadrul awal, soxlawuñu woon di tëral ay reegal ngir di ca mën a balloo ay atte, ndax ñoom loolu dañ ko daan xam ci saliqa, li ñuy wax saliqa, ni ñu xamee woon làkku arab, di làkk xam reegali naxwu, xam ne faa'il yurfa'u wal maf'ulu bihi yunsab, nga xam ne soxlawutoon ñuy tëral reegal di ko jàng, lu dul rek bi ñu commencé làmmiñ ñu commencé yàqu, ñu commencé jaxasoog yeneen xeet. Ba Abul Aswadi du Ali, Imaamu Ali moom la njëkk a digal ne ko na tër fànn naxwu, ndax booba dañ doon yàq am ku jàng anna Allah wa anna Allah bari'un minal mushrikiina wa rasulihi, loolu nekk musiba, ndax Yàlla xaashaahu muy set ci ab yonentam. Yàlla dafa set bëcc, dafa deñ ci bokkaalekat yi, waaye boo ko kasraa rek day mel na nga ko ci ataf, te fekk ci Yàlla lañ ko ataf, Yàlla ak yonentam ñoo deñ ci mooy bokkaalekat yi. Loolu nag di yàq bu rëy. Imaam Ali digal Abul Aswad du Ali ne ko na tëral reegali naxwu, ndax boobu làmmiñ yi commencé na yàqu, nit ñi ñi ngi jaxasoo ak ñeneen. Loolu nag noonu ñu xame woon naxwu ba nga xam ne bu ñu koy wax ni ñu seen al urubal xaalisa gi nga xam ne moom lañ bind ak seen saliqa bi leen Yàlla bindee, moo tax ñu daan wax di respecté règle yi, duñu ko yàq. Noonu lañu daan respecté itam règle yi usul. Daanañ xam ne al aam yashmalu kulla afraadihi xatta yarida muxassis, xam ne man lil aaqil, man am umumu man ak umum ma, lu ci nekk am na umum ma li ghayril aaqil. Yooyu régal nañ ko xamee woon ci ni ñu ko nàmpe ci arab, soxluwutoon ñu koy jàng. Waaye dañoo dem ba jëmmi jamono lislaam yaatu, yeneen xeet yi dugg ci yoo xam ne ay ajam lañ, ñu xam-xam bi ñu soxla nag tëral ay régal ak i xawaayit pour mën cee jaar di xam, di mën a jariñu ci alquran yi nga xam ne ñooy texte global yi, muy alquran ak sunna ak ijmaa ak qiyaas. Loolu lañu tudde al adilla al ijmaliya al muttafaq alayha. Yi ci des adilla tabiiya la, lu mel ne istixsaan ak istisxaab ak charu man qablana ak al saddu zaraa al maslaha al mursala. Waaye dalil yooyu pour nga mën cee jariñu foog nga am ay règles yooyu jaar, lu ñuy tudd manahijul istinbaat wala manahijul fahm. Loolu la Ibnu Xaldun di wax. Bu ñu delloo ci muqaddimatu Ibnu Xaldun daf ñuy wax naan: waalam anna hadha al fann min al funun al mustahdatha fi l milla, muy fànn usulul fiqh, wa kaana salafu fi gunyatin anhu li anna istifaadata al maani min al alfaaz la yaxtaaju ila azyada mimma indahum min al malaka al lisaaniya, wa amma al qawaacid allati yuxtaaju ilayha fi istifaadati al axkaam alsharciya xusuusan fa minhum uxida muczamuha. Ibnu Xaldun mi ngi nettali ne li tax salaf yi soxlawuñu woon yi reegal, ñoom seen làmmiñu arab wu set woowee nga xam ne moom la leen Yàlla bindee woon, dégg arab, dégg maanaay, mën a xam dalalatul alfaaz, te duñ soxla dellu ci ay régal. Loolu moo taxoon aajo wuñ ko woon. Ne ko noonu asaanid yi, muy chaîne de transmission yi ci xadis itam, nee na fa lam yakunu bi xaajatin ila nadiri fiha li qurbi al asri wa muwarasati naqala wa xibratihim, falaman qarada salafu saalix wa dahaba al asru al awwal. Bi nga xamee ne nag ñu baax ñooñee, mag ñu jëkk ñooñee jiitu nañ ba jàll, première génération ba jàll, wan qalabatil ulumu kulluha sinaatan, xam-xam yépp nekk nag loo xam ne lu ñuy defaraat ak a tëgg la, Ixtaaja al fuqaha wal mujtahiduuna ila taxsili hadihi al qawanin wal qawaacid li istifadati al axkaam min al adilla, fa katabuha fannan qaa'iman bi daatihi sàmmawhu usul al fiqh. Nee na loolu moo waral mujtahidoon yeeg fuqaha yi nag soxla nag tër yi reegal, tudde ko nag usulul fiqh. Kon daal ci danañ ci dégg ci lool ne usulul fiqh buñ ko dee xool ci ñaari wàll lañ koy xoole, muy ilmul usul bi wasfihi masaila mafhuma bi saliqa kama huwa sha'nu inda sahabati wa kibari tabi'in, loo xam ne ay masala la yoo xam ne lu ñu bindul la, waaye dañ ko xam ci làmmiñu arabu set ak xam mën a dégg dilaalaatu alfaaz te duñ soxla dellu ci régal comme ni ko saxaaba yi defoon kibaaru taabi'in, ak ilmul usul boo xam ne ilmul usul bi i'tibaarihi masaila maktuba, mu doon ay régal yoo ay masala yoo xam ne dañ ko bind. Wa awwalu man tasadda bihi wa awwalu man tasadda lahu bi ta'lifi wa tadwin huwa al imaamu Shaafi'i, wa ila dhalika ashara saaxibu al maraaqi bi qawlihi awwalu man allafahu fi l kutubi Muhammad ibnu Shaafi'i al Muttalibi wa ghayruhu kaana lahu saliqa mislu alladi lil urbi min xaliqa. Cheikh Abdullahi borom Maraaqi Suud bi nga xam ne ci li ëpp ci kiyam sax ci lay gën a dellu, ndax ab maliki la te téere bi mu bind ci usul fiq woy ko téere bu matale la. Moom nee na ki ko njëkk a taalif mooy al imaamu Shafii yi. Kon bu ñuy wax waadixu ilmi usul min xaysiyati tadwini wa taalif, imaamu Shafii la ñuy wax. Waaye bu fekkee usul fiq en tant que ay régal yoo xam ne ñoom dañ koy xam di ko doxe ci seeni pratique, loolu jiitu na ko, ndax bu ñu delloo ci ay imaamu Malik ñoo nga xam ne jiitu woon nañ imaamu Shafii ak Ummu Salama bi yonente bi ne kuy bijj say yére man la jëfandikoo di ko buub, danga ko diri ca sawara. Moom mu daal di ciy déggee ne ñoom jigéen ñi ndax ko def ngir ko koy def ngir xoyalaa moo tax ñu xam ne kon booba xam na ne kon man lafzul am la boo xam ne li fekk mu xassis rutul rek day ëmb, day yóbbaale góor ak jigéen. Imaamu Malik itam daf ne wa antum aakifuna fil masajid, daf ci dégg ne mboolem jàkka yi kon ay itikaaf ci jàkka lañ ko mën a defe, mboolem jàkka rek yépp da ci daal dugg. Imaamu Shafii yi moo ci njëkk a taalif. Am na ay werante yeneen yoo xam ne dañ di ko askanale imaam Abu Hanifa ak ñeneen, waaye yooyu téere agsi wut ci ñun. Li ci agsi ci ñun moom imaamu Shafii moo ko def, te mooy risaalaam boobu nga xam ne téere bu siiw la, mu tudd ko risaala, dicté ko di yónnee ko Abdurahman ibnu Mahdi bi ardi Xuraasaan. Ci la tër régal yooyu yëpp def ko ci, comme ni ko Ibnu Rushd al-Hafid waxe fi kitaabihi ad-Daruri fi usul al-fiqh. Dafa wax ne amma usulul fiqh ka masail maktuba faqad taaxara zuhuruha ila al-qarn ath-thani wa taxdidan maa al-imam ash-Shafi'i rahimahullah. Ci deuxième siècle bi ci lañ ko door a tëdwin, door ko bind. Téere bi nga xam ne nag moo ci njëkk egsi tasaaro ñu gis ko mooy risaala imaamu Shafii boobu. Kon bindkat yi wala jàngalekat yi dañuy aada wane xam-xam fànn booy wax danga koy photographier, te photographier fànn bi mooy nga xamle ko, xam boo xam ne taarifun jaami'an maani' lay nekk, wax ci lan lay wëndeelu, muy lan mooy mawdu am, ci lan lay intervenir xam-xam boobu, ak itam lan mooy meññetum xam-xam bi ak njariñam, lu tax ñu koy jàng, ak lan mooy wàccuwaayam ci biir xam-xam yi.
Ak ku ko njëkk a tër, ak fan lañ ko jële, fan lañ balluloo xam-xam boobu, ak lan moo ci atteb sharia. Yi tomb moom la ñuy tudde al muqaddimatul ashara, ne ko Aliyu Sabbaan al Masri yi waxe: inna mabadi kulli fannin ashara, al xadd wal mawduu thumma thamara wa fadluhu wa nisbatun wal waadiu wal xukmu listimdaadu wa nisbatun wa fadluhu wa nisbatun wal waadiu wal ismu listimdaadu xukmu shaariu. Yooyu mooy fukki principe yi nga xam ne ci ngay photographie ab xam-xam, te képp kuy sàkku xam-xam fànn booy dugg war nga xam loolu, ndax dana yombalal nga mën ko xereñe. Kon ci loolu, summa nastaaridu jumlatan min mabahisi almuhimma min xilali taaliq ala manzumati alallaama Sayyid Abdullah ibn Alxaaj Ibrahim Alalawi Shinqiti almawsuma bi maraaqi suud li mubtagi ruqyi wa suud, wa hiya manzumatun mufidatun jiddan, jamaca fiha cheikhu ahama almasail alusuliya allati tafarraqat fi ummahaati alkutub, ka jamci aljawaamic li Subki wa tanqiix lilqaraafi wa gayrihima mimma sunnif fi hada alfann. Ci Maraaqi Suud yi cëpp ci la ñuy dellu, ndax dellu na ci, résumé na ci lu tasaaroo ci ummahatul kutub, kutub usul fiq yi, ba def naa doy na delluwukaay. Kon bu ñuy xamle usulul fiq, at taarif bi usulul fiq, dañ naan usulul fiq yu'arrafu bi i'tibaarayni: yu'arrafu bi i'tibaarihi murakkaban idaafiyan, fa yu'arrafu kullu juz'in min juz'ay tarkib ala xida lughatan wa istilaahan. Bu ñu koy xamle ci ñaari fànn lañ koy xamle. Xamle ko en tant que murakkab idaafi yi, nga xam da nga naan usul ne fiq, lu ci ne nga xamle ko. Ak beneen taarif boo xam ne mooy taarifu laqab yi, taarif ko en tant que alaman wa laqab ala fannin min al funun. Bu ñu ko dee xamle en tant que xam-xam bu toggale ko ci ñaari baat, mooy usul ak fiq, nga war a xamle lan mooy usul, war a xamle lan mooy fiq. Usul jamu aslu la. Al aslu mooy cosaan. Bu doon garab, man nga ne mooy reen yi wala datt bi yenu garab gi. Bu dee bâtiment mooy fondement bi. Loolu mooy aslu, jamu usul. Comme ni ko Naazimul Waraqaat waxe: wal aslu maa yubna alayhi al ghayru wa aksuhu wal faru aksuhu adaka dayru. Moo tax sunu boroom ci taarifu luxa yooyu sax ci alquran danañ ko ci nemmeeku: alam tara kayfa daraba lahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluha thabit wa faruha fi sama. Day mel ne al aslu moom mooy li yanu, mooy fondement bi, waaye ndax wa faruha day féete fi sama, day féete kaw. Loolu kon mooy aslu, mooy mu aju ci baatub aslu bi ci boppam, boo koy jamo pluriel bi nekk usul. Amma taarifuhu istilaaxan nag, bu ñu dee xamle al aslu istilaaxan, danañ ko tudde dalil, wax ne al aslu fi hadihi al masala ayatu kaza wa kaza wa xadisu kaza, wala al aslu fi hadihi al masala al kitaabu wa sunna. Dees na ko tudde itam al qaida al mustamirra, comme nga ne al aslu fi l ashyaai al ibaxa, wala al aslu fi dimmati al baraa. Li cosaan dalil, ak dalilu foofu dalil la fi teg, wala qaida mustamirra. Des na ko tudde itam ar raajix, al aslu fi l kalaam al xaqiqa, bi maanaa ar raajix. Bu ñu ne al kalaam al aslu fii al xaqiqa, ar raajix fi l kalaam al xaqiqa, wala yuxmalu ala al majaaz illa bi qarina. Bu ñu waxee wax moom ni ko arab yi tëre rek, xaqiqa la ciy jublu, waaye boo ko jub gënee génnee ci maanaam xaqiqam, boo ne woon asad tey di asad gaynde la ci lay xaqiqa ba mooy alxayawaanul muftaris, mooy gaynde gi ñu xam. La koy génne ci loolu rek foog moom qarina. Boo nee gis naa gaynde goo xam ne day bind wala yooyu, Loolu xëy na nga xam ne nit ku jàmbaare nga ci jublu. Waaw, des na ko tudde itam ahadu arkaanil qiyaas, comme al maqiisu wal maqiis alayhi wal illatu wal xukmu, yooyu mooy arkaanu qiyaas. Waaye suura al maqiis alayha moom des na ko tudde aslu. Nga ne al aslu ma thabata lahu al xukmu bi dalil. Kon yooyu maanaa ci istilaax moom la ñuy jox, moom la ñuy tudde aslu. Moom la boroom Maraaxi di wax wa yutlaqu al aslu ala ma qad rajax. Léegi kon ñu ñëw ci beneen kalima bi nga xam ne moo composé tarkib al idaafi bi, muy al fiqh. Al fiqh lugatan mooy al fahmu, moo di dégg, mutlaqul fahmi. Fiqh ak dégg la, wala gu déggu xóot. Qaala taala ala lisaani sayidina Muusa fi surati Taaha waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ay yafhamu. Wa qawluhu aydan xikaayatan an qawmi sayidina Shuayb qaalu ya Shuayb maa nafqahu kathiran mimma taqul, maa nafqahu ay maa nafhamu kathiran mimma taqul. Wa qawluhu aydan wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuuna tasbihahum. Kon fiq mooy ak dégg, mooy déggu goo xam ne da ngay déggu goo xam ne da ngay comprendre, déggu comprendre la, comprendre ki ngay jàkkaarloo li muy wax ak yow. Nitu yoon teelu Shuayb bi nag ne woon Shuayb bi lii nga nuy wax ñoon xamuñu ko, dégguñu ko. Wastilaaxan nag al fiqh mooy lan ci istilaax? Huwa al ilmu bil ahkaami shar'iyya al amaliya al muktasab min adillatiha tafsiliya. Mooy fiqh ci boppam bu ñu ko istilaax mooy xam-xam bi ngeen xam rek ñu tudde ko fiqh pour ràññale ko yeneen xam-xam yi, ndax bokkut ak xam-xamu aqida. Aqida moom ci pas-pas lay wax, waaye fiqh jëfi mukallaf moo ko tax a jóg. Jëf ji mooy mel, man àtte yi mu koy jox mooy meloyu jëf ji. Lii dafa xaraam, dafa dagan, dañ ko sopp, dañoo nangam. Moo tax sharxu taarif, bu ñu doon sharxu taarif bi dañ naan al fiqhu huwa al ilmu bil ahkaami shar'iyya. Baatub ilmu boo ci ñëwee, boo ko waxee baat par benn, al ilmu maa yudriku al aqlu, maa huwa idraku shay ala ma huwa alayhi idrakan mutaabiqan lil waaqi. Loolu mooy al ilmu. Al ilmu maa yudrikuhu al aqlu wala yura lima naaqadahu muxtamala, fa aksuhu i'tiqaadun in taabaqa sax aw lam yutaabiq fa fasaadun ittarax. Xam-xam dafa bokk ci moo li jiitu ci maratibul idraak yi, mooy loo xam ne danga koy xam te li nga jàpp ci sam xel, te loolu moo dëppoog ni mbir yi tëdde. Loolu al maana luxawi lil ilmi mooy loo xam ne jeexit la, moo tax ñu tudde ko alaama, mooy al asaru bi shay yatamayazu bihi an gayrihi fa huwa min al alaamati wal asar. Des na wax rajulun alaama, jublu ci ko bari xam-xam, taagi lil mubaalaxa. Al ilmu listilaax, al ilmu nag fi listilaax kama arrafahu al Jarajaani huwa al ilmu huwa al i'tiqaadu al jaazim al mutaabiq lil waaqi, wa qiila huwa idraaku shay ala ma huwa alayhi. Idraak nag mooy loo xam ne da nga koo peeg, maanaam boo gis bu nit taxawoon nii nga la dale ci digg bopp ba ca cet tànkee, boo ko xoolee jëmm ji taxaw, loolu mooy peeg nga ko, loolu mooy idraak. Loolu nag jomb na ci sunu borom, moo tax sëriñ bi di wax naan subhaana man idraakuhu dalaalu wal ajzu an idraakihi al kamaalu. Xam-xam nag Buñ ko waxee day séddale ko ci ñaari xaaj: al ilmu daruri wal ilmu nazari. Ilmu daruri mooy loo xam ne nit ki daf koy xam rek spontanément te du jar muy gëstu ak a sonal boppam ci istidlal. Lu mel na nga xam ne dañ naan benn mooy genn wàllu ñaar, benn mooy genn wàllu ñaar, wala fukk ëpp juróom. Xam nga loolu xam-xam la boo xam ne soxlawul, ñëpp ko mën a xam, soxlawul istidlal. Wala lu mel na nga ne Yàlla kenn la, wala asamaan si moo asamaan moo du féete kaw. Yooyu mooy al ilmu daruri. Ilmu nazari yi nag mooy loo xam ne yaxtaaju ila kasbin wa nazar, nga xam ne day aaju gëstu ak a xalaat. Comme ñun la ni nga xam ne njàpp, yéene ci njàpp farata la, loolu fokk mu aji istidlal ak nazar, xool lu tax muy farata. Xaddis ba mu ne innamal a'malu binniyaat, te ibaada la, ndax nazaafa la rek wala ibaada, sangu no naka noonu yéene farata la ci ak jaamu Yàlla yu yëpp. Wala taxaaratul xadas ak taxaaratul xabas. Taxaaratul xadas yaxtaaju ila niya, waaye taxaaratul xabas laa yaxtaaju ila niya. Ki yéereem taq sobe bu ko wékkoon ci liiñ mu taw ba bu ca tawee ba mu set rek jaanam wàcc na, soxlawul yéene. Waaye nag alxadas moom fokk nga am yéene, fokk nga yéene dindi xadas bi. Yooyu day soxla du xam-xamu nazari yi leen, ndax fokk nga gëstu ji ko, di ko teg ci, di ko argumenté. Loolu moo tax xam-xam di séddale ko ci ñaari xaaj yooyu. Maratibul idrak. Idrak juróom benn xaaj la, ay maratib la, ay degré la, ay degreem. Bi ci jiitu mooy xam-xam, ni ñu ko waxe woon, huwa idraku shay'i ala ma huwa alayhi idrakan jaziman mutabiqan lil waqi'. Bi ci des mooy aljahlul basit, mooy ak réer. Fi muqaabilul ilmi mooy aljahlu, waaye jahlu itam dafa am aljahlul basit, am aljahlul murakkab. Aljahlul basit huwa adamul idraki bil kulliya, mooy koo xam ne xamutoon ci dara. Boo ko naan Tuuba am na juróom-ñaari soroor la, soroor ba ca gën a gudd, soroor bu mag ba moo ca gën a gudd, nga xam ne mësu koo dégg. Boo ko waxee moom xamu ko woon, waaye nag bu fekkee dana la dañ koo nettali woon ne ko soroor yëpp a tolloo, kooku moom la ñuy wax aljahlul murakkab, ndax mooy idraku shay ala ghayri ma huwa alayhi. Moo topp ci maratibul idrak, ci la bokk. Wax mu ñëw, al wahum nag huwa idraku shay ma ihtimaali diddin raajih. Al wahmu mooy marjuuxu zann, njortu zann dañ ne mooy al i'tiqaadu raajih bayna tarafayn. Taraf bi nga xam ne mooy marjuux nag mooy al wahmu. Wahmu mooy loo xam ne looy def def la rek. Ashakku mooy idraku shay maa ihtimaali musaawin wala tajwizu amrayni la mizyata li ahadihima ala al axar, kooku mooy ashakku. Shakku nag de su ko jëfandikoo ci sharia lu dul su sikk sàkk ci si yére am na sobe nga wiste, waaye lu ci bari dañ naan la sàkku yutra. Boo doon julli di laam-laam ba xam ñaar ak ñett nga jëm, dañ ne ibni alal yaqin, shakku dañ koy bàyyi. Boo julleen mujj ngay sikki sàkk sam dangaa jàppoon nga wala jàppoo, wala ba nga mu leeral na ne jàpp nga dem bu ji sikki sàkk dab la, su boobaa doo sukkandiku ci sàkk. Al shakk al yaqinu la yazulu bi shakk la qaida bi wax. Kon buñ ne al ilmu al fiqh mooy al ilmu bil ahkaami shar'iyya, mooy xam-xam al ahkaam jamu xukm, atte sharia yi. Atte yooyu nag buñ ne al xukmu shar'i yi rek, al xukmul aqli ak xukmul aada yépp day daal di génn.
Ndax xukmu dañ koy xamee, dañ naan al xukmu luxatan huwa al manu wal qada, mooy boo xasee atte ci dara rek day mel ne danga tënk nit ki, tënk nga ko, manoo la. Moo tax ñu tudde al qada. Moo tax arab ba daan wax naan, muy Jarir ibnu Atiya: abani xanifata axkimu sufahaakum inni axaafu alaykum an aghdaba, abani xanifata innani in ahjukum ada'i al yamamata la tuwari arnaba. Axkimu sufahaakum ay imnahu sufahaakum. Waaye bu dee ci istilaax, al xukmu mooy isbaatu shay'in li shay aw manu shay'in an shay, mooy saxalal dara dara wala nga dàq ko, loolu mooy xukm. Moo tax xukm boo xam ne nag bi waasi bi wa al xukm bu fekkee ne isbaatu zalika shay ida kaana bi waasitati al aql summiya xukman aqliyan, wa ida kaana bi waasitati al aada summiya xukman aadiyan, wa ida kaana bi waasitati shar'i summiya xukman shar'iyan. Kon buñ ne al ahkaam, al ilm bil ahkaam al shar'iyya, al ahkaam al aqliya ak ahkaam al aada day génn. Buñ ne al ahkaam al shar'iyya al amaliya, i'tiqaad day génn, ndax i'tiqaad du amal, du jëf, infial la. Kon fiq buñ ko waxee say wax rek mooy jëfi mu kàllaf ji muy jëf, jëf yi, waaye du pas-pase ak jikko yaag, waaye li muy jëf la. Buñ ne al muktasab, al muktasab min adillatiha tafsiliya, al muktasab buñ ko waxee xam-xamu sunu borom day génn, ndax ilmun zaati la. Xam-xamu malaayika yi ak anbiya yi day génn, ndax loolu waxyu la, wastifaun waxtiyaar, sunu borom a leen ko jagalal, du lu ñuy fàggu. Buñ ne min adillatiha tafsiliya, xam-xamu muqallid day génn, ndax al muqallid dañ ne laa mazhaba lahu, mazhabuhu mazhab ma yufti, day laaj mufteem wax ko rek, te mufti bi ci dalilul ijmaali yi lay jariñoo xam-xam, ci la koy iktisaabe. Moo tax xam-xamu muqallid day génn. Kon mooy xam-xam boo xam ne danga dangay xam-xam bu aju ci ahkaamu shar'i lay doon, te yaa ngi koy fàggoo ci adilla tafsiliya. Boo boobaa foofu la ñuy ràññeele diggante al usuli yi wal faqih, ndax usuli yi bi moom ci ay généralité lay gën a wax, al adilla al ijmaliya du wax ci ay détails, du détail. Par exemple bu Yàlla ne wa aqimu salaa, taxawal leen julli, loolu ab dafa am jiha ijmaliya, am jiha tafsiliya. Bu ne tax li ciy itteel usuli yi bi mooy aqimu salaa siixatul amri la, siixatul amri nag lil ijaab, siixatul nahyi li tahrim. Al aamu baaqin ala umumihi yashmulu jamii afraadi xatta yarida muxassis. Yooyu lay tër régal yooyu bu ko tëree nag, bu faqih bi ñëwee moom danaan Yàlla neen wa aqimu salaa, ah kon nag naa jëli régal bee, ndax kii neen ma al amru lil ijaab, kon aqimu salaa kon fi'l amru la. Kon da ci jariñoo ne kon wujubu salaa lay jariñoo ci loolu. Kon jullikat fi'lul amri la, te usuli bi nee na man al amru lil ijaab, kon julli kon farata la. Wala taqrabu zina la mu ñuy jariñoo ci, du dem rek naan nahyu li tahrim rek duñ ko ci jëlee, waaye fokk moom ci dalil tafsili bi nga xam ne dafa concerné zina lay xool dalil bi nan la tëggoo, mu xool ne nahyu la, te usuli bi nee na woon an nahyu li tahrim. Moo tax ilmu usulul fiqh dañ ne bi waasitatiha ci la ñuy jariñoo atte yi, waaye moom ci boppam du joxe atte, waaye nag outil la, ay règle la yoo xam ne da nga koy xam fab ko pratiquer ko. Moom la usul, moom la faqih bi di tatbiq ci adilla tafsiliya li door a mën a jariñoo atte bi, ndax moom li ko itteel rek mooy jëfi mukallaf. Léegi ilmu usulil fiqh nag bi i'tibaarihi laqaban wa alaman, lee mu aju ci at-taarif bi i'tibaarihi murakkaban idaafiyan, waaye bi i'tibaarihi alaman ala fannin min al funun. Lan loolu comme ni ñuy tudde yeneen xam-xam yi, Nga xam ne bu ñu ne usulul fiqh jubluwuñ ko teqale, dañoo jublu ne ñaari baat yépp moom la ñu tuddee alam la ci xam-xam benn fànn. Loolu boroom xam-xam yi seen taarifaat yi xaw na ci jegeyante, waaye taariful imaam al Baydaawi daf mel ne moo ci gën a mat, ndax taarifu Subki yi dafa xaw a gàtt. Imaamul Baydaawi moom ci Minhaj def ne arafa usul fiqh bi annahu maarifatu dalaa'il al fiqhi ijmaalan wa kayfiyatu listifadati minha wa xaalil mustafid. Mooy nga xam dalaa'ilul ijmaaliya, dalaa'ilul fiqh ijmaalan, te mooy alquran ak sunna ak ijmaa ak qiyaas, ak nan nga ciy jariñoo, nan mooy loolu mooy turuqul istinbaat, mooy règle yi nga xam ne moom la usuli, moom la ñuy tër nga mën cee jaar, mën a xam ne bu Yàlla bu ñu mbëbëstanalee al amru ci alquran, mbëbëstan ci tere, yan régal ngay jaar ba xam ne al amrul mutlaq mooy al ijaab, ndax al amru mën nañ ko itlaaq te am xarine bu ko jële ci léeg lañ jublu ci ibaaxa wala ñu jublu ci istihbaab wala leneen. Waaye usulu yi bi nag mooy teqantele yooyu ba xam ne al amrul mutlaq lil ijaab, an nahyu li tahrim, loolu mooy kayfiyatul istifaadati minha. Wa xaalul mustafid nag mooy al mujtahid. Moo tax dane xam-xam bi xam-xam la boo xam li muy intervenir mooy xam règle générale yi, adilla ijmaaliya yi, ak yan règle lañuy jaaree ba man caa génnee àtte, ak ka koy def, ki koy def nag mooy al mustafid. Mu mel ne day mel ne al musmir wa samaratu wal mustasmir, garab gi meññ, kii dagg meññet mi mooy mustasmir, mooy mujtahid bi. Mujtahid nag kii dend ak moom mooy al muqallid. Moo tax ñu war a xàmmee seeni melo ñoom ñaar yépp, xam lan mooy mujtahid, xam lan mooy muqallid. Moo tax imaamul Baydaawi ci taarifam boobu moom la Cheikh Abdullah Ash-Shinqiti dëppal ci waxam ji mu naan usuluhu dalailul ijmaali wa turuqu tarjihi qaydun taali wa ma lil ijtihaadi min shartin wadax. Li ñuy déggee foofu mooy ne boroom xam-xam yu njëkk yi, jullit ñi ci boppam, bokk na ci seeni masaaya mooy xam-xam bii di usulul fiqh, kenn dimbalewu leen ci, jullit ñoo ko fent, ñoo ko tër, ñoo tër régalam yi nga xam ne régal yu xóot la, yu jant tege ci xam-xam, kenn dimbalewu leen ci. Ñu tabax ci xam-xamu usulul fiqh. Bu ñu doon wax ne fuñ jëlee xam-xamu usulul fiqh, dañ naan dañ ko jëlee ci usul luxawiya wa shar'iyya ak ilmul mantiq. Usulul fiqh ñu ngi ko tibbe ci usulu diin ak làkku arab ak ilmul mantiq, ndax ni muy argumenté mbir yi, di indi ay muqaddimaat, indi nataij. Moo tax xam-xamu mantiq ak luxal arabiya ak ilmu shar'i ak ahkaamu shar'i yooyu mooy li composé ilmu usulul fiqh. Moo tax ñu tudde xam-xam bi, bu ñuy daaj lan lañ ko tudde, tur bi am na ñoo xam ne ilmul usul lañ koy tudde, am ñoo xam ne usulul fiqh, am ñoo xam ne usulul ahkam, comme Amidi al ihkaamu fi usulil ahkam, am ñoo xam ne toujours loolu rek lañ koy tudde, mooy tur bi. Muy xam-xam boo xam ne njariñam ni ñuy ko waxee rek dafa aju ci suñu mbiri diine, moo tax loolu ko jox solo, moo tax boroom xam-xam yi jox ko solo, jox ko solo démb ak tey, bind ci lu baree baree bari, ndax day waral même ki nga xam ne du mujtahid sax bu ko jàngee dana ko amal njariñ, ndax dana xam ne Suñ boroom xam-xam yii kat du ñu yaafus, ñoom ñoo tëraloon reegal yu xereñ yooyee ba man ca balloo atte yii. Kon xam loolu dana ko amal njariñ te dana ko jox confiance itam, dana ko jox confiance ci ne boroom xam-xam yi def nañ effort. Dana ci amee itam al malakal fiqhiya, dana ko faggul malaka fiqhiya bu dëgër boo xam ne du nekk koo xam ne bu atte bu gaaree rek la ca téere rek, la ca téere léeg-léeg sax ay wuute am caaki njuumte, waaye dana ko jox malaka fiqhiya bu dëgër boo xam ne dana mën a delluwaat ci balluwaay yi. Dana tax itam mu mën a dégg gu leer naññ, dégg gu wér gu mat sëkk ak tey fiq yi, man mën a xiyaas bu ko dara gaaroon atte boo xam ne nii am na yum nirool, am na masala yum nirool, te illa ba tax masala mais atte ba wàcc ja, bu illa ba taxaquqee ci masala mu bees mi mën caa xiyaas. Loolu ci njariñi ci meññetum usulul fiq la bokk, ndax nusuusu shar'iyya, nusuus yi dafa limité wu, te xadaaya naas, xadaaya yi ak masail al masail mustajidda laa xuduuda laha, masail yi amul limite. Kon mënuñoo fab loo xam ne amul limite bëgg koo bëgg a wutal loo xam ne dafa limité wu, ñu defal ko ko rek muy solution ba faw. Kon fokk xiyaas day am. Buñ koy xool ci biir xam-xami sharia, ni ma ko waxee rek, moo xam-xamu naxwu ñooy am ilmul aala la ak ulumul quran ak tafsir. Ngëneelam doy na ko ngëneel sëkk ci ne ci ulumu shar'i la bokk, te ulumu shar'i waroon na ci alquran ak sunna ci loo xam ne kenn mënu ko takk ci wax ngëneelam ak yëkkati darajaam. Xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, ak jën yeeg malaayika yi dañuy ñaanal ki xamal nit ñi aw yiw, ak yarfa llahu lazina amanu minkum wa lazina utul ilma darajaat, ak ngëneel yu baree baree bari yoo xam ne dañ koy wax ci ilmu shar'i, te ci biir ilmu shar'i la bokk. Ki ko tër waxoon nañ leen, ndax lii moo waral sax importance bu mu am importance. Boroom xam-xam yi di wax ne man xurimal usul xurimal wusul, képp koo xam ne xañ nañ la usul doo xam amoo foo teg sa tànk, doo àgg fa nga jëm. Ki ko tër mooy el imaamu Shafii ci taalif Muhammad ibn Idris Shafii ala asaxil aqwal. Waaye wa nisbatu wadi hadha al ilmi bil awwaliya ila al imam Shafii innama hiya min haysiyati at-tadwin wa at-ta'lif, wa illa faqad kanat ma'rifatuhu hadiratun fi adhani ghayrihi min fuqaha as-sahaba wa at-tabi'in. Istimdaaduhu mooy usulu diin, ilmu lugha al arabiyya wal ahkaamu shar'iyya wa ilmu al mantiq. Hukmu shar'i fii ñu xam lan moo ciy atteb sharia, ndax jàng ko fardu ayni la wala fardu kifaaya. Dañuy gis ne jàng ko fardu kifaaya la, ndax min sha'nil mujtahidin fardu kifaaya la, illa annahu qad yakunu farda aynin fi haqqi kulli man yatasaddaru lil futya wal ijtihaadi wal qadaa, li anna al jahla bihi binisbati li haa'ulaa'i yujibu wuquu'ahum fi zalali wal xalal, wa bittaali iqaa'ahum al qawma fi zalali mislahum, wa qad qiila zallatu al aalimi zallatu al aalam. Xam-xam la boo xam ne jàng ko di ko ittewoo fardu kifaaya la, war na am ci xeet bi ñu koy xam, ñoo xam ne dañuy taxawe di ko xam, ndax masaa'ilil mustajidda yi nga xam ne ay nawaasil lay doon. Te boroom maraqi suma boo ci mi ngi wax ci biir naan bi mu waxee ne al aimma al arbaa wal mujmau al yawma alayhi al arbaa waqafu xayrihi al jamiu mana xatta yaji al fatimu al mujaddidu diinal huda li annahu mujtahidu. Mooy moom ñoom lañ ijmaa, waaye nag xam na ne ñooñu seen jamono wéy na te nawaasil yi day am, kon faaw nit ñi di gën a ittewoo xam-xamu usul ngir man di ijtihaad.
Ndax dafa wax ne wal ardu la an qa'imin mujtahid tax doo ila tasalsulil qawaidi. Suuf si ba addunay tukki kaw suuf wërta rafle ñuy taxaw di defi ijtihaadaat, di gëstu, di ubbi nit ñi ci yenn masaayil yi nga xam ne ay nawasil lay nekk. Moo tax ñi ki koy ittewoo di ko jàng itam am ay charte, muy mujtahid war naa peeg lu baree bare ci ay xam-xam, ulumu shar'i ak ilmu lugha, xam naasix ak mansuux ak xam régal yi maîtriser ko, xam ko, xam fiqhul waaqi', xam fiqhu nawazil, fiqhu tanzil, fiqhul waaqi' ak fiqhu maqasid shar'i, yooyu yëpp war na ko peeg. Moo tax bi ñu laajee imaamul Ghazali lan mooy masaayilam, mooy lan mooy masalay ilmu usulul fiqh, daf ko tënkoon rek ci ñeent yi, mooy al ahkaamu, mooy atte yi, wala adillatu, wa turuqul istinbaat wal ijtihaad. Al awwal nee na al ahkaam yi nee nañ moom nga war a jiital, mooy atte sharia bi, ndax mooy meññan mi, ndax nee na al ahkaamu hiya athamarul matluba, moom nga war a jiital. Soo noppee nga teg ci al adilla, te mooy al kitaab wa sunna wal ijmaa. Nee na wa biha tasniya id ba'da al faraaghi min ma'rifati thamara la ahamma min ma'rifati al musmir. Boo xamee meññet mi ci garab gi, yell na nga xam garab gi yenu meññet mi, te mooy al kitaabu sunna ak ijmaa, mooy adilla ijmaa yi. Soo noppee nga xam turuqul istismar, nan lañuy jariñoo ci meññet mi, te loolu mooy turuqul istinbaat. Ñeenteel bi mooy nga xam al mustasmir, te mooy al mujtahid, wa yuqaabiluhu al muqallid, fa yajibu dikru shurutil mujtahid wal muqallid wa sifatihima. Kon mabaidul ashra yooyu, loolu moo aju ci al mabadiul ashra yi ñu doon leeral, mooy xam-xam bi lan mooy position ci xam-xamu sharia yi, ci lan lay intervenir, lan mooy meññetam ak njariñam, lu tax ñu di ko jàng, kan moo ko tër xam-xam bi. Yooyu bi ñu ci noppee nag, kon dañu ciy teg ci lenn ci mabaaxis yi nga xam ne yi ëpp solo ci la usulul fiqh, te mooy al xukmu shar'i wa aqsamu. Al xukmu shar'i ak xaajam, dana xaajal séddale ko ñaari xaaj, mool al xukmul taklifi wal xukmul wada'i. Waaye xukmu ci boppam, al xukmu shar'i ci boppam, bu ñu ko doon xamle mooy lan? Mooy xitaabullahi al mutaalliq bi afaali al mukallafina bil iqtidaai aw at taxyiri aw al wadaa. Mooy li Yàlla wax ak Yàlla wax ji mu wax jëmale ko ci mukallaf, ndax nee nañ wax Yàlla léeg-léeg mu ne kalaamullahi, léeg-léeg mu taalluq ci jëmmi mukallaf bi zawaatil mukallafin, wala mu taalluq bi zaatihi taala comme allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum, wala ci jëfi mukallaf yoo xam ne jubluñ ci taklif leen. Min doona zalika fi mu naan wallahu xalaqakum wa ma ta'malun, wallahu xalaqakum wa ma ta'malun. Waaye waxam ji jublu fii nag te mooy xitaabullaahi, mooy ji aju ci jëfi mukallaf, jëf ajuwut ci jëmmi mukallaf ji, ajuwut ci jëmmam ji ci boppam moom sunu borom, waaye ci jëfi mukallaf ji la bokk. Te jëfi mukallaf it jubluwuñ ci li mukallaf di jëf te Yàlla taklifu ko ci dara. Moo tax boroom maraqi soxna daan ne kalaamu rabbi in taallaqa bima yasixu fi'lan lil mukallafi alama min xaysu innahu bihi mukallafu fa daaka bil xukmi ladayhim yu'rafu. Nee na waxi sunu borom bu aju ci jëfi mukallaf te jublu ci taklif ko, loolu la ñuy tudde xitaabullah. Ni mu ci ajoo nag mooy bil iqtidaay awi taxyiiri awil wadaa, mooy benn talab lay nekk, talab imma talabun jaazim mu nekk farata.
Wala xayru jaazim mu nekk mustahab di wala mandub, mustahab ak mandub, wala mu nekk talabu kaf, sàkku tere, te booba benn mu nekk talab jaazim nekk muharram, wala xayru jaazim nekk karaaha, wala mu nekk loo xam ne sunu borom da ko wutal ay màndarga ne saa bu dara xewee lii la atte ci at, lii la atte ci jëfi mukallaf. Loolu la ñuy wax sabab ak chart ak maani. Lii kon al ahkaamu taklifi xamsa la, mooy al waajib. Waajib nag al waajib ak fard benn la, kalimataani mutaraadifaanaan la indal jumhur, jumhurul ulama. Bu ñu nee waajib mooy farata, bu ñu nee farata mooy waajib. Lu dul Abu Xanifata rek moo leen di xàjjale. Léeg ndax nee na waajib ma sabata dalilu ma sabata daliluhu, ma kaana daliluhu dalilan qat'iyan, ma daliluhu dalilun zanni, ma sabata daliluhu bi zann mooy waajib. Waaye farata mooy ma sabata daliluhu bil qat'i, ma kaana daliluhu dalilan qat'iyan, maanaam ci alquran lay saxe wala sunna mutawaatira, loolu mooy nekk farata. Ka tax yi ni qiraatul fatiha Abu Xanifa waajib la ko def, defu ko farata, ndax nee na dalil zann yi la, ndax min marwiyatil ahad moo tax defu ko farata. Waaye warug jàng alquran ci julli, nga xam ne alquran ko sa faqaroo maa tayassara minal alquran, loolu la def farata. Bu dee jumhur nag ràññeentewuñ ci loolu lépp. Moo tax boroom maraaxi def naan wal fardu wal waajibu qad tawaafaqa. Am keneen koo xam ne moom it boroom xam-xam usul yi ci Shanaqite yi feelu ko daan ne wal fardu wal waajibu qad taraadafa wal xanafi yaraahuma taxaalafa wal fardu ma daliluhu qat'iyu wa waajibun daliluhu zanniyu. Mag kon al waajib la ak manduub. Manduub moo xam ne sàkku gi ko sharia sàkku ci yow du sàkku farata. Muharram ñëw mooy loo xam daf la ko tere te dogu ca ala sabilil ilzaami wal jazm, mooy lu xaraam. Makruh mooy loo xam ne tere naa la ko waaye laysa ala sabilil jazmi wal ilzam. Loolu boo ko defee am na ñu koy xamlee ne waajib farata boo ko defee mooy loo xam ne soo ko defee ñu fay la ci yiw, soo ko bàyyee ñu mbugal la ci. Mandub loo xam ne boo ko defee ñu fay la, soo ko bàyyee kenn du la mbugal. Lu xaraam boo xam ne boo ko defee ñu mbugal la ci, boo ko bàyyee ñu fay la. Karaaxa nag mooy loo xam ne boo ko defee ñu boo ko defee boo ko bàyyee ñu fay la, waaye boo ko defee kenn du la mbugal. Am lu ñuy wax xilaaful awla ci maliki yun yi. Am na lu ñu dolli ne karaaxa dañoo tanwiix karaaxa. Jumhur moom karaaxa benn rek la, waaye maliki yi dañu wax lu ñuy wax xilaaful awla, lu mel ne julli yor yor dañ ne dañ ko sopp. Dañ leen xamlee karaaxa, dañ ne karaaxa ci boppam mooy loo xam ne di am dalilun xaas, comme li yonent bi wax ida daxala ahadukum masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Boo ñëwoon dugg ci jàkk rek toog def nga lu ñu sib, ndax lu ko waral mooy texte bi ci wàcc, nas bi ci wàcc. Waaye xilaaful awla nag mooy loo xam ne amul nas, mooy dañ ko dégg rek ci al amru bi didd, ndax al amru bi shay yani didd zajar. Dañ la jullig yor yor, dañ la digal jullig yor yor ne cell yem ci, néewuñu ne la bul bañ a julli yor yor, nga dégg ca ci biir ne lii ñu leen digal kon safaan bi kat boo ko defee def nga lu ñu sib. Loolu la ñuy wax xilaaful awla, di gën a yell kon bu nga julli yor yor, waaye amut texte spécial bu ci wàcc comme karaaxa, ñoom noonu lañ koy séddale. Bi ci des mooy al mubaax.
Mu baax nag mooy loo xam ne amutub yool. Mu baax moo xam ne loo xam ne dañ laa bàyyi noonu rek, digaluñ la, terewuñ la, lu dul xanaa nga yéene ci, ndax nga yéene ci jaamu Yàlla, ndax al aadaatu tuqlabu niyaat ilal ibaadaat, waaye bu dul loolu amutub yool. Te moo tax ci biir da ngay dégg ñun la al ibaaxal asliya ak al jawaaz dañ naan mutaraadifataan la, ñaari baat la yoo xam ne mutaraadifataan la, waaye dañ ne ibaada moom su fekkee ne mutlaqul izni lañ ci jublu rek, ndax li ngay def muy farata wala lu ñu sopp lépp dañ la ko digal, li dagana dañ la ko digal. Mi ngi mel ne rek boo doon yéeg ci escalier, premier escalier mooy lu dagan, mazunun fiihi la. Boo gënee yéeg xëy na mën naa nekk lu ñu sopp wala lu war, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk loo xam ne ñoo bokk al iznul mutlaq. Léegi nag foofu la ñuy ne dig mu baax moom jaamu Yàlla du yor degré mu baax bi nga xam ne mustawi tarafayn la, nga xam ne desu la ci fay, desu la ci mbugal, ndax jaamu Yàlla day amub yool. Waaw, moo tax bu ñu waxee ne mook al jawaaz wal ibaax al asliya mutaraadifataani, jubluñ ci al jawaasul mustawi tarafayn. Léegi al diggante al xukmu taklif ak xukmul wadaa yi nag mooy beneen xaaj bi nga xam ne mooy xasimu al xukmu taklif yi indal jumhur. Moom itam juróom la, mooy as sababu wa shartu wal maani'u wa sixatu wal fasaad, am ñu ci dolli ar ruxsatu wal azima, waaye juróom yi mooy juróomi xukmu taklif, xukmul wadaa yi indal jumhur. Wa bayna dañ ne wa nisbatu bayna al xukmi taklifi wal wadaa yi nag hiya al umum wal xusuus al mutlaq, id qallama yujadu xukmun taklifi illa wa maahu sababun aw shartun aw maani. Ndax néewaana nga gis xukmu taklifi te amut chart wala sabab wala maani, bi xilaafil xukmil wadaa yi. Al xukmul wadaa yi, xukmu taklif yi itam li koy ràññaleeg xukmul wadaa yi mooy al ilm wal qudra. Faaw mukallaf mi ñu taklif dara faaw mu xam ko, faaw mu am kàttanu mën ko def, laa yukallifu lahu nafsan illa wusaha. Xukmul wadaa yi nag amul loolu, ndax bu gone yàqoon njaayam jàmbur te togguñu ko jëf itam ay kilifaam ñooy fay. Bu fasu jàmbur jaaroon ci toolub jàmbur dëggaate ko yàq ko, dañ ko day fay. Loolu mooy xukmul wadaa yi, mooy urbusul jinaayaat ak qiyamul mutlafaat, da ngay joxe qiima bi. Kon loolu la wuuteeg al xukmu at taklifi. Seen diggante nag al umum al xusuusul mutlaq la. Moom la boroom maraqi di wax ne summa al xitaabu al muqtadi lil fi'li jazman fa ijaabun ladaa di naqli wa gayruhu nadbu wa ma tarka talab jazman fa taxrimun lahu al ismu ntasab aw la maa al xusuusi. Wana wala wudul lool maa al xusuusi mooy al karaaha bi nga xam daa ànd ak texte spécial, mooy maa al xusuusi. Aw la fa ida xilaafa al awla fa karahatan xuda lidaaka wal ibaaxatu al xitaabu fihi istawa al fi'lu wal ijtinaabu wa ma min al baraati al asliya xad uxidat fa laysat al sharciya. Al baraatu al asliya mooy lan? Mooy al ibaaxa al aqliya, li nga xam ne bi sharia wàccagut, ndax dañ ne al aslu fi al ashyaa al ibaaxa, li cosaan ci mbir yi mooy dafa dagan ba sharia ñëw. Bu sharia ñëwee nag lay déterminer mbir yi, lii dafa dagan, lii daa araam. Moo waral léegi nag ñu ne li nga xam ne ci xele ko daganal ibaaxa aqliya la, du ibaaxa shar'iyya, kenn du ko bu ñu rafon xukma, bu ñu ko rafon dee su ko tuddee nasx, maanaam riba wala sàngara ba at ay yi koy wala texte yi koy araamal bi mu ñëwagut. Bu texte yi ñëwee araamal ko, duñ ne dañ koo nasx, dañ ne duñ jàppe ne lu njëkk daa nekkoon mu àtte ñu rafu xukm boobu mu nekk luñ mën suuxal, déedéet, dañ naan dañ koo xaraamal.
Waaye bu dee ibaaxa shar'iyya nag, dañ naan dañoo rafu xukm bi. Lu mel ne njëlbeenug lislaam dañoo mayoon nit mu man di def fidya bañ a woor. Léegi nag ñu jekki-jekki yëkkati àtte boobu, kooku ibaaxa shar'iyya la woon, waaye dañoo ba ñu rafu xukm bi nasxu lay tudd. Loolu moo ko wutal rek al ibaaxa al asliya, al ibaaxa al aqliya. Moom tax mu naan wa ma min al baraati al asliya qad uxidat fa laysat al shar'iyya. Mu ne wahiya wal jawaazu qad taraadafa bi mutlaqi al idni lada man salafa, wal ilmu wal wusu ala al maarufi shartun yaumu kulla di taklifi. Summa xitaabu al wadi huwa al waaridu. Summa xitaabu al wadi huwa al waaridu bi anna hada maani'un aw faasidu aw didduhu aw annahu qad awjaba shartan yakunu wa yakunu sababa. Lu ci sabab mooy loo xam ne yaduru maa xukmihi wujudan wa adaman. Moo tax dañ ne sabab ak illa mutaraadifanaan la, illa ak sabab mutaraadifataan lañ, ndax loo xam ne saa bu amee atteem am, su amut ab atteem du am. Charte mooy loo xam ne su amul atte ba du am, waaye mën naa am ba noppi atte ba mën naa am ak amam amul jeexit, mën naa am te atte ba du am. Almaanixu nag mooy loo xam ne saa bu amee rek atte ba du am, waaye su amul du amul jeexit. Comme lu mel ne alxaydu, jigéen du gis reegal, saa bu amee dana tere na atte bi mooy wërta julli, wërta woor. Naka noonu bor ci ku war a joxe asaka dem ba am bor. Kon saa bu or amee rek yam na wujuba zaka. Mu ne wa laazimun min in'idaami sharti adamu mashrutin lada di dabt. Bu charte amee saa bu ñàkkee rek, comme njàpp wala laab taxaara, jaamu Yàlla gu du mën a am, waaye nit ki mën naa laab ba pare du julli. Kon jihatu tasiri charte mooy ci ak ñàkkam. Maaneex nag moom day am na maaneex boo xam ne day tere tàmbali àtte bi, am boo xam ne bu demee ba ci biir bu maaneex ñëwee da koy firi, am boo xam ne tàmbali ba ak wéyal gi yëpp maaneex da koy dàq. Lu mel ne moo tax moom misaale ko ne ka tawli al istibra yi war radaa. Istibra bu amee kuy setlu jigéen ci benn xayda, istibra saa bu amee sëñ sutu takk jigéen, maaneex la boo xam ne yamnaul xukma, yamnaul ibtidaa xukma doo ko sañ. Tawlu itam ni ko Yàlla waxe, faman lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanaat al mu'minaat, mooy as gor su amee lu mën a takke, am Yàlla baaxe ko mën a takk as gor ne moom go sëñ ta takk ab jébéer suñu ko takk. Ñu ne nag ndax ci tàmbali bi nga xam ne texte da cee wàcc, Yàlla tere ko mu takk ko, bu amee ndax bu amutoon ba takk dem ba ci biir Yàlla baaxe ko mu am, ndax loolu day continuer. Maaneex la boo xam ne yem na dawaam, comme ni muy yam, comme ni muy teree ibtida ni mu koy tàmbalee, wala loolu dañ cee wuute. Moo tax si Mouhamadou Lamine Cheikh Shinqiti yi moom boobu misaal la joxe, tawlu la joxe, te mënoon naa joxe lu mel ne ab talaaq. Talaaq yem naxu dawaama zawjiya, bu talaaq amee rek diggante ñaari way denc te seen diggante dagg na, duutu wéy. Waaye talaaqu rajax yi laa yamnaxu al ibtidaa min jadid. Kon yamnaxu dawaam wala yamnaxu libtidaa. Istibra yamnaxu libtidaa wala yamnaxu dawaam, ndax ki Soxnaam Yàlla natt woon ko ñu am wattu subha, su boobaa dañ ne du tax seen diggante tas. Waaye ki fekkoon ku ñuy seetlu suñu dem takk kon yem na dawaam wala yem na al istimrar. Radaax nag moo lu mel ne nàmpando ku comme ni ko seenu bokk yi ci fii ci gox bi di defe, fekk ñaari gone nga may leen te baaleexaguñ wala ñu toll ci nàmp, bu kenn ka bu ko ndey kenn ka nàmpale rek loolu duutu am, sëy bi duutu am. Sëy bi nàmp itam fu ñu ko iktishaafee rek, bu ñu demoon ba màgg ba juru doom sax ñu xam ne nàmpandoo nañ rek, sëy bi day firi ko. Moo tax aradaax ñu ne yem naxu libtida wa yem naxu listimrar, libtida wa dawaam. Kon xam naa am na ñu waxtu yu jege na, ñu ngi leen di sant. Xam naa bëggoon nañ ko gën a yaatal sax waaye loolu Yàlla dogal. Ñu ngi sant ñëpp ci gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Xaban Mbakke ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom nga ñu baaxee te muy lu am solo. Xam naa ne ni nga ko waxee ci ak njàlbeen rek, moom ay bind la, ay bind tey moom nga ñu jox. Yaakaar naa ne ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ci jataay bi tey ak ñi nga xamante ne ñooy topp waxtaan wi tey boroom yi gëstu te ay way gëstu, yaakaar naa ne tey andil nga leen loo xamante ne kenn ku nekk ci ñoom mën na ci jariñu. Kon ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fay la gën jaa kawee fay. Gëstu bi matale na te jox nga ko yitte tamit teg ci. Xam naa ne sax nag waxtaan wi am solo goom am solo tax na amoon na ay mbokk yoo xamante ne amoon waroon nañoo def ay taaliq ci li nga xamante ne moom la sëñ bi doon waxtaane, waaye nag waxtu wi ci boppam moo ñu xaw a jat, moo tax taaliqaat yooyu xam naa ne incha allah dañ koy noté ba beneen yoon rek. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne incha allah suba ci àjjuma ji danañu fas yéene dalal docteur Abdoulaye Sare. Docteur Abdoulaye Sare lañuy fas yéene dalal ci jataay bi, mu fas yéene ànd ak ñun ci tibbul asnaan, muy naka la ñuy sàmmee suñuy bëñ, muy waxtaan wu am solo woo xamante ne docteur Abdoulaye Sare nekk fii ci hôpital Cheikh Ahmadul Khadim bi nekk Touba, moom la ñu fas yéene dal ci jataay bi suba incha allah, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb boobu noonu. Xam naa ne li des ci programme ay bis gi nga xamante ne mooy ay bis bu njëkk gi rek, ci ñetteelu fan bi danañu ànd ak Serigne Moudou Diakhaté, mu ànd ak ñun ci xayaatu Cheikh Mamour Anta Sali, muy kan mooy Serigne Mamour Anta Sali, dunduk Serigne Mamour Anta Sali incha allah ci la Serigne Moudou Diakhaté fas yéene ànd ak ñun ci ñetteelu fan bi. Bu dee ci ñeenteelu fan bi danañu ànd ak Serigne Moustapha Ndiaye Bilal, mu bàyyi ko ba Ndakaaru, fas yéene ànd ak ñun ci xawlal adani wal iqaama, muy nodd ak liqaam, di tomb bu am solo bu jër a bàyyi xel. Serigne Moustapha Ndiaye Bilal di ku ràññi ko ci wàllu googu noonu, ñu fas yéene ko dal ci ñeenteelu fan bi mu ñëw ak ñun ci wàllu googu. Bu dee ci juróomeelu fan bi Serigne Makhtar Kane ak Serigne Abdou Khadir Bousso, Serigne Abdou Khadir Bousso Alaaji, di ay jëmm yoo xamante ne ñi ngi bokk ci Muxaddamatul Xidma, bokk ci ñi nga xamante ne ñooy saytu lu jëm ci wàllu jumaa ji ak wàllu barab ya, sëñ bi dénk leen ko. Ñoom ñaar lañu fas yéene dalal ci juróomeelu fan bi, ñuy ànd ak ñun ci al janaiz wal maqabir, muy toppatoo ko faatu ak saytuy armeel. Loolu incha allah naka lañ ci taxawee, ban taxawaay lañ ci war a am incha allah, muy lu am solo loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Abdou Khadir Bousso Alaaji ak sëriñ Mokhtar Kane danañu ñëw ci loolu. Bu dee ci juróom-benneelu fan bi incha allah sëñ Abdourahim Lay la ñuy fas yéene àndal ci at-tayyaarat as-siyaasiya al mawjuda, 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 fas yéene àndal ci.
At-tayyaarat as-siyaasiya al mawjuda fas yéene àndal ci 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 at-tayyaarat as-siyaasiya al mawjuda